Kan mooy Seydina Muhammad?
Suñu yonent bi mu ngi tudd Muhammad Rasulullah, mu ngi judd Makkatal Mukarramati ci 12 fan ci weer bu ñuy wax Rabiul Awwal, ci weeru Gàmmu. Papa mu ngi tudd Abdullahi ibnu Abdul Muttalib, yaayam mu ngi tudd Aminatu bintu Wahb. Ñu ngi ko jox jigéen ju ñuy wax Halimatu Saadiya ngir mu nampal ko. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Duma ki lay njëkk a way, duma ki lay mujjee way, maa gën a tuut ci ñi la way. Xam naa li ma wóor te wóor, li ma wóor te wóor, yaay jàlle jaam, yow lañ doon seet, yow la, yow yaay Muhammad Rasulillah. Duma ki lay njëkk a way, duma ki lay mujjee way, maa gën a tuut ci ñi la way. Xam naa li ma wóor te wóor, li ma wóor te wóor, yow lañ doon seet, yow lañ doon seet, yow la, yow yaay Muhammad Rasulillah. Duma ki lay njëkk a way, duma ki lay mujjee way, maa gën a tuut ci ñi la waye. Xam naa li ma wóor te wóor, li ma wóor te wóor, yaay jàlle jaam ñi, yow lañ doon seet, yow la, yow yaay Muhammad Rasulillah. Yàlla ko teral, Yàlla ko bégal, mooy borom leeru jalal ak jamal, xaatimu nabiyina, imaamul mursalina, mooy seydil wara, seydil awalina. Seydina Muhammad mooy seydil bashar, mooy abibina, imaamul aramayni, jaajëfe yonen. Man am na wasila ban man mi dama jafandu fa ma jafandu daa jafandu jafandu yépp ànd boolo.
Fandu ci Seydina Muhammad. Sëriñ Bamba nga naan maay Xaadimu Rasulillaay, lu mu jur moom la ko tudde. Bon kii xam na cëram. Cheikh na Seex Saad boo nga naan ca inal muraada, bu sañoon doon pënd dallu Seydina Muhammad. Kii kay xam na cëram. Maam Limaamu Laay, borom aji boo daay laay, xam na cëram. Seydi Alaaji Malik, Malik kenn mënu koo fay. Malik borom miim ya, moo ñu tojol yax bu rëy bi ba yonent juddoogul, bi mu juddoog ni mu juddoo, kii kay xam na cëram. Ay waleen ñu ñaan ci barke Seydina Muhammad ak saabaam yee, nangu leen ñaanooy, yegg leen suufee, Yàlla lay ñaanoo, nang ñu teggil coonaay beekoor, may ñu nawet bu dootul teggeeku abadan, may ñu jàmm mu ànd ak xéewal gu sax. Amiin ci barke Seydina Muhammad.